Bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Man la monsieur le maire Simon Sarr, premier adjoint au maire de la commune de Nguéniène, responsable parti bi ñuy waxee APR, Alliance pour la République, nekk tête de liste proportionnelle Benno Bokk Yaakaar, commune bu Nguéniène. Ablaye, actualité politique bi lu xew la ci jamono yi nga xam ne moom la ñu tollu tembe. Ñu nekk ci moment boo xam ne ci campagne électorale la ñu nekk pour élection municipale yi, départementale ak pour les villes. Fii ci Nguéniène, ñun ñu nekk ci élection municipale ak élection départementale. Bu ngeen seetloo jamono bi yëpp, mbumbaay yeeg, meeting yeeg, porte à porte yeeg, yooyu yëpp ci la responsable politique yi, militants yi ak sympathisants yi ci la ñu nekk. Donc mu nekk jamono boo xam ne itam jamono buy bëri ay jaxasoo la ak ay kàddu, yenn saa ay kàddu jóg. Mais liñ ciy wax rek mooy ñu ngi ñaan Yàlla, di lancer un appel solennel pour que nit ñi ànd ak dal ak teey, nga xam ne lii nii daanaka buñ ci Yàlla yóbboo 4 fan ci des, Yàlla na ci dem si bisimilahi rahmaani rahim, gën ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mais di ñaax askan wi, di ñaax surtout les responsables politiques ak les leaders, ñu xam ne lii ñuy def nii kenn moomu ko, pour askan wi la. Comme askan wi moo ko moom nag, man je pense que kenn ku ci nekk war na ci demee xel, ndaxte booy laaj ab gox, li jiitu mooy nga laaj ko ci yar ak teggin ak responsabilité, ba nit ñi vraiment am yaakaar ne bu ñu la ko joxee itam, dëkk bi dina am dal, doxale bi dina am dal, ñépp bokkandoo ko di ci ànd. Lii daal bëggoon naa ko wax actualité bi nga xam ne moom moo am fi mu nekk nii ci jamono yi ci biir gox bi. Waaw, investiture yi vraiment dinaa sawar lool pour wax ci, parce que actualité la, actualité la boo xam ne ñépp ñu ngi koy waxtaane, kenn ku ci nekk di ci wax xalaatam. Mais ma bëgg a wax de façon globale d'abord ci commune bi, parti bu ci nekk investir na si ni mu jàpp ne xëy na bu investir noonu dina am ay représentants yu mucc ayib yoo xam ne dinañ am taxawaay bu dëgër bu am solo ci biir commune bi. Bu ñu ñëwee fii nga xam ne foofu la ñu dëkk muy Fadial, liste yi yëpp daanaka pratiquement gis naa ne investir nañ fi. Peut-être ni ñu investir aussi, loolu moo gën a important pour ñu wax ci investir yi. Candidat bu nekk wala liste bu nekk, ci ñan la sukkandiku tey Fadial pour que bu ëllëgee ñooñu mun a représenter Fadial. Ma gis ne am na ci loo xam ne itam man en tant que politique, en tant que responsable nga xam ne damaa nekk ci mbir mi, gis naa ne am na sax ay sabotage yu ci am, parce que boo xoolee yenn liste yi ni ñu investir Fadial, am na ci candidat yu bëree bëri yoo xam ne seen liste, même bu gagné commune bi, même candidat bi bu nekkee maire, ki mu investir Fadial du jàll. Te loolu laay man dama jàpp ne vraiment foowe dëkk bi la, ñàkk a respecté dëkk bi la, caaxaane dëkk bi la, te loolu warul, parce que Fadial, ku ko xam biir commune Nguéniène, xam Fadial dayo bi mu am ci biir commune Nguéniène, xam Fadial ne fii ay responsable yu am fula am fayda ñoo fi mos a nekk. Vraiment tey Fadial waroon na dépasser yenn candidat yi li ñu def, ñu def ko biir Fadial. Mu nekk yow même Fadial yépp bu àndoon voté liste yooyu ka ñu def, tant que gañewul commune bi, kooku du jàll. Beneen bi mooy ñun ñii nga xam ne Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk. Man mii di wax ak yow, tête de liste proportionnelle Benno Bokk Yaakaar laa. Li may woo nag ñi nga xam ne moom la ñu investir ci biir dëkk bi, bu ñu dematee ba tollu ci lu mel nii, ngela nañu am fulla ak fayda ak taxawaay boo xam ne bu ñu demee Nguéniène ci investir yi, ñu investir leen ci ay position yu baax. Loolu Fadial mënu leen ko defal, seen fulla ak seen fayda kese moo leen ko mën a defal. Man mii keroog ba Benno Bokk Yaakaar di daje Nguéniène, yóbbu ma oto yóbbu Nguéniène, yóbbu ma charrette yóbbu Nguéniène, yóbbu ma ay jakarta Nguéniène, damaa xëy sangu ba set, sol sama yére, ànd sama fulla ak sama fayda, dem dajeeg waa Benno Bokk Yaakaar. Te xam nañ ne coalition yi fi nekk yépp, coalition bi ci gën a mag mooy Benno Bokk Yaakaar. Daanaka nga xam ne lu mot juróomi parti tey yoo xam ne ñu ngi ci mouvance présidentielle, ay kilifa yu mag ci réew mi jiite ko, ay kilifa yu mag fii ci biir niveau communal bi représenté leen fi, ay cadre. Man maa jóge fii dem, ñu nekk 17 heures ci ngoon ba 17 heures le lendemain, nekk ci investir ci lu nekk ñu daj ko. Gàcce ngaalaama ba nga xam ne Yàlla suturaal nañu ci suñu jàppale, suñu taxawaay ba tey ji ñu def ñu tête de liste proportionnelle de Benno Bokk Yaakaar. Donc Fadial, dama yaakaar ne am na candidat, pour surtout ñuy wax ne Fadial amul candidat, parce que tête de liste proportionnelle, c'est un candidat. Donc loolu nit ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Man mi Ablaye, bu nekkoon sama coow, bu nekkoon ne lu ma neex rek laa topp, Benno Bokk Yaakaar bu amee benn conseil ci élection yi jëm, man lay doon. Balaa kenn di jàll, man maay jàll. Loolu ba may dem di ko xeex, yóbbaale ma benn waa Fadial. Fii laa jógee dem, xam ne Fadial laa jógee, Fadial laay représenté. Ma def fa fulla ak fayda, Yàlla dimbale ma ci sama nawle yi ma nekkal foofu itam am dégg ci la ma wax, xam ne li ma wax nii yoon la, li ma taxaw di défendre yoon la, ndax Fadial dafa am cër googu ci biir commune bi, ñu yëkkati ko ci turu Fadial jox ma ko. Ma jàpp ne tey ñi ñu investir Fadial yépp, taxawaay boobu la ñu waroon am, mais laay malheureusement tel n'est pas le cas. Ñi ñu investir fii, seen liste yi, même bu ñu gagné sax la commune, am na ci ñu bëri ñoo xam ne duñu jàll. Peut-être le cas bi nga xam ne tey Alpha Samb investir na ko, muy maire Abi. Maire Abi, même Alpha Samb bu gagné Fadial te gagnéwul commune bi yëpp, moom du jàll. Il faut mu gagné Fadial, gagné toute la commune de Nguéniène pour que comme investir jàll. Kooku rek mooy jàll ci listam. Loolu mooy dinaa investir Fadial, mais waa Fadial ñoo xam. Waaw, waa Fadial yëpp bu ñu ko voté te commune bi voté lu bi tam, kooku du jàll. Investiture nax sa morom la. Dañu nax, dañu bugg a nax waa Fadial, te ñun loolu dañ dul d'accord pour ñu ñëw fii noot suñuy waajur, noot suñuy mag, noot suñuy rakk, bëgg a utiliser seeni voix, ak bu ñu paree selax Fadial dem seen yoon. Donc lii moo nekk ci li nga xam ne moo xew ci investiture yi. May lancer un appel solennel à la communauté fadialoise, à la communauté de Mbang Fadial, ñu xam ne lu ñu am, ñun ñii fa ñu nekk am nañ fa fulla, am nañ fa fayda, ñu ngi fay xeex ba li ñu am ñu teg ñu ko fa, ñu ñëw fii ci biir dëkk bi. Dama jàpp ne nag liggéey dafa am lu ñu koy liggéeyee. Doo toog fii but ba but, du début à la fin, nga yaakaar waa Fadial. Dafa am foo xam ne waa Fadial duñ fa toog, nga toogal leen fa. Bés bu toogaay boobu jotee, da nga war am fulla gu mot, am fayda gu mot, am sa fit gu mot, ba la fa Fadial nekkul, yow nga ne fa, nga représenté Fadial dignement, ba ñu teg la fi ñu la war a teg, teg la fi ñu teg Fadial. Waaye malheureusement, à part Benno Bokk Yaakaar, y a aucune tête de liste boo xam ne mu ngi tey biir Mbang Fadial. Man mii kese maa fiy tête de liste biir Mbang Fadial, nekk tête de liste proportionnelle. Tey jii bu nekkul woon Fadial li ma jaral, bu nekkul woon tey Fadial fi ma toll, bu nekkul woon Fadial sax gi mu sax sama xol, bu nekkoon suñu waajur yi ak suñu mag yi ak suñu rakk yi, ñu xam ne tey dañ leen a war a représenter dignement, bu ma demoon sama kër tëdd nelaw, bu ñu nee le 23 janvier ca ngoon Benno am na benn conseil, man Simon Sarr mii maay doon conseil boobu, parce que man maay njëkk a jàll ci les investis de Benno. Loolu nag ba ma demee di ko xeexal waa Fadial, comme waa Fadial yi nekkuñu fa, damay ñaan waa Fadial yi, cër boobu nga xam ne jox nañ ko Fadial ci Benno Bokk Yaakaar, Fadial bañ a singamal cër boobu, Fadial dëggal cër boobu, Fadial fier si cër boobu, Fadial matérialiser cër boobu au soir. Ñun nag ci coalition Benno Bokk Yaakaar la ñu nekk di ci yëngu. Au niveau local ici, à sa tête le candidat maire Maguette Ndao. Li tax nag ñun d'abord ñu nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar ànd ak Maguette Ndao, dafa bëri li ko mën a justifier, parce que tey Maguette en personne bi nga xam ne moom la ñu jiital ci coalition bi, ñun ñu nangu ko, dëkk Fadial, dañu am li ko mën a justifier, loo xam ne dañ koy wax nit ñi di ko gis, di ci teg seen i bët. Du nekk lu ñuy làmbatu wala loo xam ne ay promesse lay nekk, buñ ko falee pour mu def fii def fële. Dama bëgg a fàttali askan wi ne leen ñépp xam nañ tey njëriñ bi nga xam ne moo nekk ci wàllu njàng ak njàngale. Fadial tolloon ay jamono yoo xam ne ay jamono yu métti la si njàng njàngale bi. Suñu doom yi, ñun ñi ñëpp tey dañ doon jógee Fadial dem di jàng ji Joal. Yéen ñi ñëpp Fadial Joal ngeen jànge, defe fa collège, defe fa CM. Donc ma jàpp ne loolu gannaaw Yàlla bi fi maire Maguette Ndao nekkee, nekk fi PCR, ñu war a samp CM bu Fadial bi, Maguette Ndao injecté fi lu ëpp 50 millions en partenariat avec les Espagnols, ñu tàmbali fi trois salles de classe. Kon loolu acte un la boo xam ne tey bokk na lu justifié ñu ànd ak Maguette, parce que daf koo def ci dëkk bi, mu nekk lu ñuy teg ay bët di ko jëriñoo, njaboot bi yëpp di ko jëriñoo, mu wàññil ñu coono, wàññil suñu yaay yi coono. Stade Fadial bii ngay gis ci ñu ginnaaw, stade Fadial bi ci jamono Maguette Ndao moom moo injecté un budget de 14 millions, clôturer le stade de Fadial, mu nekk stade boo xam ne tey Mbang Fadial yépp tey moom moo ko coiffé, jëmmal Fadial, jëmmal Mbang Fadial, mu nekk infrastructure boo xam ne dans le Mbang benn la fi. Loolu Maguette Ndao moo ko def. Bu ñu ñëwee aussi ci ba tey ci bilan boo xam ne tey mun nañu ci teg baaraam, mooy ñu xool tey ndox mi, injecté nañ 72 millions tey pour ndox ci ndox ñëw fii ci biir commune bi, te ndox moomu yegg si na Fadial. Mu nekk loo xam ne aussi Maguette Ndao loxoom da cee dugg, ak yeneen ak yeneen investissement yoo xam ne Maguette def na. Ñu am projet de trois lycées yoo xam ne Maguette Ndao yenn mooy benn lycée ba day ñëw Fadial, te xam nañ ne tey élève bu fi nekk tey di dem lycée bu Joal, yaa ngi inscrire sa doom Yaa ngi inscrire 10 000 francs le mois pour dem di jàngi di wàcc si Fadial. Kooku boo koy jox tey 500 francs ndekki, 500 francs le mois, ça fait 15 000 francs. 15 000 pour inscription, transport 10 000, ça fait 25 000 francs laay. Loolu maire bu am yéene am projet dayo yu toll nit ñetti lycée, mu ne Fadial benn lycée ba dafay dem, mu war a wàññi tey njaboot bu nekk 5000, nga war cee gis sa bopp, 5000 yoo xam ne yaa ngi ko doon def sa doom, mu war a ñëwaat ci sa biir gakafa. Kooku yaakaar naa ne c'est une bonne raison pour que tey le maire Magueye Ndao ñu porter candidature am, défendre ko dans la communauté et avec fierté, parce que tey jii, quoi qu'on puisse dire, moom moo ko fi def, am di ko gis, di ko jëriñoo ci biir dëkk bi. Beneen bi mooy jamono yëpp ñu ngi gis, ñuy gis branchement sociaux yi. Ñëpp xam nañ ne fii Sénégal, joxe 1000 am ndox sa ba sa biir kër, képp ku nekk xam nga ne loolu xel nanguwu ko. Magueye Ndao yëkkatiwaat ay millions yu bari def ko ci branchement yooyu, ñu andi ndox mi, nit ñaa ngi koy branché. Commune bi 25 villages la. 25 villages yooyu, dama ne sax zone nord tey ñooñu gën a mar ndox. Waaye ba équipe bi ne cëpp ci biir commune bi, Magueye Ndao daf leen yebal Fadial, ne leen dem leen Fadial ngeen branché ndox mi, def branchement sociaux yi, ndox mi robinet ñu ngi koy tijji nii muy walangaan. Loolu itam ñu ciy sant état, nga xam ne Magueye dafa jokkalanteeg état, jokkalanteeg le pouvoir central, ba tey ñi nga xam ne Amath Ndiaye te mu dëkk Nguéniène, ñu def si ay jéego yu bëree bëri, lu toll ni 13 millions ñu injecté ko pour ndox moomu tey mun a wal ci biir kër yi Fadial. Te loolu continuité la, ndax day objectif bi Magueye am mooy kër gu nekk biir Fadial robinet nekk fa. Donc c'est un début, mais quand même c'est promettant et c'est des efforts colossaux yoo xam ne tey le maire sortant Magueye Ndao daf koo def, ba tax ñun ñu war a ànd ak moom ci liggéey boobu, jàppale ko. Communauté bi aussi, ñu leen di lancer un appel solennel, ñu bañ a naagu, bañ a nit ñi nax leen, parce que tey candidat yu bëri dugg nañ fi. Li ñuy wax rek mooy su ma yeggee naa def lii, su ma yeggee naa def lii. Ñoom, avant ñuy yéeg, fan la ñu nekkoon? Avant ñuy bëgg a yéeg, fan la ñu nekkoon? Xanaa nekkuñu woon Sénégal? Ci réew mi la ñu nekkoon. Kon nag tey bu ñu leen di gis, ñoom dañoo soxla Fadial, bu mu nelaw, bu mu naagu. Te lu bëri nag maa ngi koy gis, lu ma méttee métti métti ci réseaux sociaux yi. Des nag ñoom ñu ngi nekk ci réseaux sociaux yi naan Fadial jënd nañ ko, Fadial jënd nañ ko, Fadial jënd nañ ko. Am na ci ay responsable yoo xam ne sax ñu ngi dëkk fii, soriwuñu Fadial. Xam nga lu ñu lay wax? Ñun xam nañu Fadial, xam nañu Fadial bu baax a baax a baax a baax. Fadial na nga fa yóbbu xaalis, boo fa yóbbee xaalis ñu wuyu si la. Loolu dafa ñaaw. Responsable nañ bàyyi communication bi ñuy def. Fadial dëkk bu am dignité la. Fadial dëkk boo xam ne ay nit yu am fulla, am valeur ñoo fi dëkk. Fadial kenn mënu fee jënd kenn. Ku yaakaar ne yaa ngi jënd waa Fadial yi, yaa ngi nax sa bopp. Fadial kenn mënu ko jënd. Fadial n'est pas à vendre. Fadial n'a jamais été vendu. Fadial ne sera pas à vendre et Fadial ne sera jamais à vendre. Loolu ñoom ñi koy wax nañu xam ne ils ont perdu le combat. Mënuñu yàq deru dëkk bi te tuuti nañ ci. Donc loolu aussi c'était un appel boo xam ne bëggoon naa ko clarifier, parce que ñu ngi koy wax ci réseaux sociaux yi, di ko wax un peu partout ne Fadial diw bi jënd na ko, diwa ko jënd, diwa ko moom. Fu mu ko jëndee ak ñen la fi jënd ak ñen ñoo fi nekk di jaay seen bopp? Fadial fii kenn jaayu fi sa bopp. Fadial dafa di dëkku teraanga, di suufu teraanga. Gan bu fi ñëw ñu tertu la, teral la. Waaye nag boo buggee xaabaabal, jàpp ne sa 1000 wala sa 2000 tax na loo digal waa Fadial ñu def ko, loo leen ay ñu bàyyi ko, yaa ngi nax sa bopp. Fadial doxewul noonu. Ñun Fadial la ñu juddoo, Fadial la ñu yaroo, Fadial la ñu màggee. Xam nañu Fadial bu baax a baax a baax. Ay nit yu am valeur, am dignité, ñoom ñoo dëkk Fadial. Te dëkk bi lu ko sànc du caaxaan. Kon ku ñëw nag bëgg a tasaare waa dëkk bi ci alal wala ci xaalis wala ci naxaate, yow yaay tasaaroo rek. Waaye Fadial moom benn bloc lay doon, incha Allahu rabbi, ba faw bu soobee Yàlla. Yeneen candidat yi, li tax ñun ànduñoo ak ñoom, li tax ñu jàpp ne Fadial warta ànd ak ñoom, ni ma ko waxee sànq rek, am na plusieurs raisons yoo xam ne daf koy justifier. Te jamono bi ñu toll kenn dafa dofatul. Yow candidat boo xam ne ba nga ñëwee ci dëkk bi di investir, dangaa yappar yappar yi ba dugg ci biir dëkk bi, xool ku la neex def ko ci liste bi fu la neex, yaakaar ne mën ngaa nax waa Fadial yi. Non, loolu yaakaar naa ne sax candidat yi bu ñu amoon xel, xam Fadial, xam Fadial, xam ñi dëkk Fadial, waroon nañ xam ne ndëgg sarax boobu du Fadial lañ ci war a def mu daanu. Parce que wax naa ko tout à l'heure ci sama début interview bi, boo xoolee liste yi li ñu fi investir tey, amu ci benn candidat boo xam ne respecté na Fadial, amul. Li koy wane rek mooy candidat yi ñu investir fii, 98 % yi du ñu jàll. 98 % yi du ñu jàll. Benn liste muy Benno Bokk Yaakaar moo fi am tête de liste proportionnelle, mooy Benno bu gañee, bu gañewul, waa Fadial boobu day jàll, parce que waa Fadial moo warta ñàkk conseil. Candidat boobu respecté na Fadial. Fadial la ñu investir Ci liste majoritaire Benno Bokk Yaakaar, ñetti doomu waa Fadial yoo xam ne bu Benno Bokk Yaakaar gagné, Fadial am juróomi conseil yi mu doon am. Kon xam nga ne Bokk Yaakaar ñi ànd ak Maguette Ndao respecté nañ ko. Damaa bëgg a défier yeneen candidats yi. Képp koo xam ne tey investir nga fi ñaari nit rek yoo xam ne boo gañee ñu jàll rek, na ñoo ne ma man investir naa fi ñaar ñoo xam ne bu ma gañee ñu jàll. Gën caa bari candidat bi fi investir mooy bu gañee kenn mooy jàll kenn. Fadial warta am benn conseiller. Fadial ni mu toll ci biir commune bi, ay dëkk yoo xam ne tey ci démographie, ci dëkkuwaay ak ci dëkkin ak ci population, Fadial mat na leen juróom. Ñu dem ci conseil municipal ba, dëkk yooyu am ñaari conseiller, Fadial am benn conseiller. Nañu bàyyi caaxaan. Candidat yi Fadial, Fadial du dëkku caaxaan. Fadial kenn du ko naxe noonu, Fadial kenn du ko fokke noonu. Fadial riir yóbbuwu ko, da di dëkku teranga comme ni ma ko waxee tout à l'heure rek. Waaye Fadial toog ba am benn conseiller ëpp na. Maa ngi woo waa Fadial ñuy def attention bu baax a baax a baax ci loolu. Benno Bokk Yaakaar, on doit voter le Benno pour plusieurs raisons. Bu ma ñëwaatee ci lu tax ànduñoo candidat yi ba léegi, dama jàpp ne laay juróom ñaari candidat yi nga xam ne tey ñu ngi biir commune Nguéniène di wër commune bi, à part le maire Maguette Ndao bi nga xam ne moom démarré na fi CEM bu Fadial, def fi trois classes, construire stade bu Fadial, def ndox mi, extension courant bi mu def ko, santé bi dama ko fàtte sax. Budget bi nga xam ne moom la ñu jeexal bii passé, 11 millions def cee des. Conseil municipal ku nekk bu ko yóbbu sa dëkk. Ñu taxaw ñun dëggu, ñun doomi waa Fadial. Maa njëkk a jël parole keroog ne leen 11 millions yi, santé dafa prioritaire, damaa bëgg ñu affecté ci poste de santé bu Fadial, ndax daaneel raser ko, yëkkatiwaat ko, mu ñu mun cee faju, mu mun a jëmal dëkk bi, ndax Fadial daf ko mérité. Maguette Ndao jël 11 millions yooyu, mu nga ci gàkkaafa commune ba, ci trésor public, di fa tëdd di xaar Fadial pour ñu ñëw réaliser poste de santé bu Fadial. Candidat yeneen yi, damaa bëgg rek mu am ñi ko ñi leen fi représenté ak ñoom ci seen bopp. Kenn rek na ñëw ñu ànd biir Fadial, ñuy dox ba ñu gis puso bu ñu samp, puso lu toll ni puso, ñu ne ñoom ñoo samp puso bi te njëriñu Fadial la. Yana fa ñoom daal dañoo yaakaar ne ñëw meeting, andi ay gàmb, andi ay sabar, andi ay lu leen neex, ñëw maye 5000 fii, maye 10 000 fale, ñu ko jox yóbbu dugal ko seen poche. Loolu moo war a enrôler Fadial. C'est pas ça le développement, et Fadial n'est pas dans ça, et Fadial du loolu moo ko war a fëkk. Voilà li tax ba yeneen candidats yi xeeb gi ñu xeeb Fadial, ñàkk a respecté bi ñu ñàkk a respecté Fadial, ñàkk a wekk gi ñu ñàkk a wekk suñu waajur yi, moo tax ñun ànduñoo ak ñoom, parce que amu ci kenn ku ci def lu toll ni bon bonu puso bu ñuy gis Fadial. Amut, amut. Kon tey damay lancer un appel solennel à Fadial. Maa ngi leen di ñaan ngeen xam ne moment bi, c'est des moments cruciaux, c'est des moments très importants dans la vie de la communauté. Li nga xam ne boo ko defee, balaa nga koy defee ci 5 at ñëw, ku nekk war nga ci bàyyi xel. Fi mu nekk nii, bu ñu voté fii ak 5 at, dañuy tëj suñu gémmiñ yi. Amatuñu occasion benn pour changer li fi nekk, amatuñu occasion pour ne yaa ñu waxoon waxeet, amatuñu occasion pour rectifier ko tant que 5 at jotul. Ki nga xam ne mu ngi doon jéem, amul di def, bu amee dana gën a yokk la mu doon def. War a dem voté ji, nga yor carte, sa doom ju ndaw ji ngay boot amul carte, am ku nekk ci biir kër ga amagul 18 ans, amul, mënut a voté, am koo xam ne mag la, mu nga tëdd ci kër ga, mënut a voté. Nga yor sa carte, na la leen ne sa carte boobu nga yor, yow ak ñooñu yéen a ko bokk. Ngela boo demee war a exprimer wu, na nga bàyyi xel ci ñoom, na nga xam ne dañoo war a faju, na nga xam ne dañoo war a naan, na nga xam ne dañoo war a lekk, dañoo war a nekk ci lumière, ci courant, dañoo war a dem école, dañoo war a liggéey. Nga xalaat ko ci sa carte bi, 1000 wala 2000 wala lu mu mun di doon, loo xam ne luy jeex tey la ñu jox la ko. Parce que gis nga ñi fi ñëw di distribuer junni junni ba lu mu barkeel barkeel barkeel, fi jamono bi toll nii mënoo ko yor tey ba suba te jeexul. Imaginel 1000 wala 2000 wala wax ju neex kese tax nga dem ba ci mbañ ngàcce ga, weet faak sa borom, kenn ñëw fa yàq Yàlla. Nga jël Fadial engagé ko ci 5 at ci sa voix, ci foo xam ne yow leer na la ne sa diggante ak sa borom, sa intérêt rek sa moo tax nga def ko. Damay ñaan yal na Yàlla leeral xol yi, yal na Yàlla leeral xel yi waa Fadial yi, ba jour boobu Yàlla tànnuloo leen li gën ci dëkk bi. Man damaa jàpp li gën ci dëkk bi, ñun ci système bi la ñu nekk, doomu waa Fadial la ñu. Gis nga bu altine incha Allah ñun ñoo fiy nekk, ñun ñii la ñuy ba waa Fadial di gis. Bu altine amul benn leader bu Fadial di gis, ñun ñii la Fadial di gis. Segam ñoo fiy des ak Fadial, na Fadial xool doomam yi ñuy investir ci biir dëkk bi te Yàlla tax, te xam ne seen doom yooyu ñoo leen di représenté. Gis nga conseil municipal bale, dama faa nekk conseil, jóge fa nekk premier adjoint au maire, am lu ma xam dans la gestion locale, Am ni système bi di doxee, xam conseil municipal ni muy doxee. Conseil municipal boobu, maire bi même bu dekkee Fadial, am na loo xam ne conseiller Fadial yi bu ñu ko fa taxawul, même le maire en personne mënu ko taxaw. Li koy firnde rek mooy 11 millions yi nga xam ne ñun ñoo taxaw keroog xeex ko bu ñu affecté ko Fadial pour ñu defar poste de santé bi. Keroog bañ koy xeex, conseil bi kenn ku ci nekk da nga doon xeexal sa dëkk. Maire ci boppam bëggoon na mu dem Ndianda, mais xam nga maire boo dëkkee ci dëkk di gérer ab commune 25 villages, yow di nga am kersa ak di nga am ngoru, xam ne dañ laa fal, yow doo fa nekk naan yóbbu leen Ndianda, yóbbu leen ngee Fadial wala yóbbu leen fii. Fa nga dëkk boo ko waxee rek balaa nga koy waxati déwén. Conseil ya nga xam ne nag ñoo dëkk ak yow, ñoom ñooy ñëw poser le débat devant le conseil municipal, porter ko, défendre ko avec des arguments yoo xam ne nit ñi nañ xam ne ñii la ñuy wax kenn mënu koo féetale ginnaaw. Conseil municipal bi mun a approuver loolu, jàppale conseil yooyu ba loolu ñu bëgg ñu yóbbu ko seen dëkk. Donc voilà en grosso modo laay li nga xam ne moom moo ñu wutale ak yeneen candidats yi, li dox suñu diggante ak yeneen candidats yi, parce que dañoo jàpp ne Fadial ku ko bëgg a neewal, boo ñëwee si ñun doo am place suñu wet. Te dañoo gis ne candidats yi fi nekk dañoo bëgg a neewal Fadial, te dañ ñooñu mënuñoo toog ak ñun, ñu bokk ak ñoom ndab, parce que ñun ndab bi ñuy lekk mooy ndabu teraanga Fadial, mooy ndabu développement wu Fadial, mooy ndabu yëg-yëgu Fadial, mooy ndabu fierté wu Fadial. Lii moom moo ñu rassemblé autour du Benno Bokk Yaakaar. Li ñu war a wax te aussi tamit te mu bokk ci mooy li ma lim fii yépp gannaaw Yàlla, mu nekk loo xam ne ay réalisation Benno Bokk Yaakaar la. Parce que fi ma bëgg a tàmbalee rek avant perspective yi moom mooy tey Aminata Mbengue Ndiaye bi nga xam ne dafa jóge Ndakaaru, taal ay otoom, def convoi bu am doole, ñëw ziar si ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Dama ne ba mu yegsee, dënnam dafa tooy, xolam tooy. Te Aminata Mbengue Ndiaye gënuñoo jege Tanor ci dëkkuwaay, gënuñu ko jege si deret, gënuñu koo jege si dund. Ba mu yegsee, li mu njëkk a wax mooy élection yii mooy élection Ousmane Tanor Dieng. Ku doon ànd ak Ousmane Tanor Dieng te am ngor, Ousmane Tanor Dieng tey mu nga ca dëgg, nga ànd ak moom, ànd ak moom, ànd ak moom ba jamono bi Yàlla moome ko, ginnaawam des. Lan lañ war a dund ci ginnaawam? Élection yi mooy élection Ousmane Tanor Dieng. Élection yi la ñuy xam ndax Nguéniène ana ci suñu ngore, an ànd gi ñu àndoon ak Ousmane Tanor Dieng. Kon loolu dañ cee war a bàyyi xel. Perspective bu Benno Bokk Yaakaar mu nekk ay projet phare yoo xam ne tey yii dañ koo budgétiser, parce que damaa ngi fàttali askan wi ne budget 2022, Maguette Ndao ak équipe municipale bi tëgg nañ ko ba yóbbu ko ba déposé ko. Ci budget boobu am nañu trois projets de lycée yoo xam ne dañ ko war a def à travers la commune. Keroog ba ñu waxtaanee, Maguette Ndao moo engagé wu ne coono ya am Fadial, benn lycée bi Fadial la war a dem. Ñu acté ko ba teg ko, mu nekk benn. Deuxièmement, sama téléphone bii, les rizières de Fadial fi ñuy béyee ceeb bi, mu am projet boo xam ne ñoom dañoo woowoon le maire, maire dem fa, mu nekk réhabilitation vallée yi ak aménagement. Ñu fexe ba fu ñu jëm nii ci 2022 bi, région de Thiès yépp ci vallée yi fi nekk, vallée wu Fadial la ñu tànn pour aménager ko. Projet bi ficelé nañ ko ba génn na. Ku jënd journaux yi, li may wax nii, ku jënd journaux yi semaine passée gis nga ko ci journaux yi ñu génn ko. Des centaines de millions yoo xam ne dañ ko war a def ci vallée Fadial bi pour suñuy yaay yi, waaye ñun ñi ak suñu rakk yi nga xam ne vallée bi dafay bëgg di produire 12 mois sur 12, nekkatul mbayu ceeb kese, mais maraîchage, mbayu ceeb ak xeetu mbay bépp boo xam ne day développer localité, dañ ko bëgg a def ci biir vallée bu Fadial boobu. Ñu amaat benn projet wu 5 milliards boo xam ne état, parce que Macky Sall li tax mu proposé Maguette Ndao, nit ñi dañ ci war a bàyyi xel. Projet yooyu dañu defoon tournée dans la commune, def plan de développement local. Commission finance ñëw na fii Fadial ci foyer bi, dajeeg jaaraaf yeeg, dajeeg bàjjenu gox yeeg, dajeeg personne ressources yi, ñu waxtaan li Fadial xayma ne soxla na ko yépp, mu ngi ci plan de développement local boobu. Ñu évaluer commune bi yépp, mu nekk 5 milliards. Ñu war ko dégager par zone. Commune Nguéniène, ñëpp xam nañ ne quatre zones la: zone Mbang Fadial, zone centre moo ko jëlee ñoom Nguéniène, Ndofane, Ndianda, zone maritime ñoom Mbodiène ak li ko war, ak zone nord muy Dakhla, fi ñuy wax Dakhla. Imagine tey ñu war a injecter 1 milliard d'investissement biir Mbang Fadial ci loo xam ne Banque mondiale validé na ko ba pare. Li may wax nii, 1 milliard d'investissement, junniy million ñu war ko dugal ci biir Mbang Fadial en terme d'investissement. Ñu toog équipe municipale bi avec Maguette Ndao, lu Benno Bokk Yaakaar xaatim ko, état jàpp ci ba Banque mondiale validé loolu. Ñu bëgg a teggi loolu, tegaat na le.
Bugg a teggi lycée teg nale, bugg a teggi vallée wu Fadial des centaines de millions teg nale. Waa ñiy campagnal yeneen candidats yi dëkk Fadial, lillahi war a soli, nañu xool ci dëkk bi, xool ci redevabilité dëkk bi, nañu xool li ñu Fadial defal, nañu xool ci suñu waajur yi, nañu xool ci suñu rakk yi ngir Yàlla ak yonente bi. Bu ñu naxante, nañu wax nit ñi dëgg. Man Fadial laa dëkk laay, amul fenn fu ma dugg sëgg, ndax dugguma fenn promettre nit lu ma munul, dugguma fenn promettre Fadial lu ma munul. Te loolu rek moo fi xew jamono yii: dinaa leen defal lii, dinaa leen defal laa, dinaa leen defal lii, dinaa leen defal laa. Mais ñoom ani ñu woon? Xanaa Fadial dañ koy doog a sànc, sàncaan bu bees la. Ani ñu woon? Ay homme d'affaires, ay député, ay étudiants, ñooñu lañ yaakaar ñooy ñëw Fadial di fi yappar yappari, di engage, bëgg a engage population bi ci loo xam ne du dëgg, du yoon. Ma bëggoon nit ñi, lillaahi wa rasul, nañ dellu seen xel, nañu xalaat Fadial, Fadial d'abord, Fadial avant, Fadial après. Na xel nañ delloowaat xel yi, ñu xalaat ci njaboot bi. Donc projet yu toll noonu, ndax ay diggaate te ba léegi des na ci affaire électricité. Am nañu projet wu électrification 19 villages yoo xam ne yooyu itam Maguette Ndao dox na ko ba mu sotti, ba ñu ficelé ko. 19 villages, ku nekk ci biir Banque Fadial gis nga sax ne am na dëkk yoo xam ne commencé nañ fay gas courant, mu am ñuy jóg naan ñoom ñoo fi andi courant bi. Mais yow ab élève wala ab étudiant wala ab député, nit ñi dañoo yeewu waay, nit ñi yeewu nañu. Ku fi nekk di communiquer naan maa fi andi courant, yow Sénégal ñëpp, dëkk bi gën a sori Sénégal xam na ne courant, ndox, état moo koy def, te état c'est la collectivité, c'est la mairie au niveau local. Kon communication yi ñuy def, ñoom dañoo jàpp ne daal, ñoom yaakaar naa ne ñoom dañoo jàpp ne daal ñun Fadial ak Mbang Fadial ak fii dañ ñu jàppee dëkk àll, jàppe ñu ay nitu àll, jàppe ñu ay nit ñoo xam ne seen xel màccul. Vraiment communication bi ñuy def pour nax nit ñi, nañ ko bàyyi, parce que nit ñi xam nañ ne li ñuy def nii du dëgg, du yoon. Nañ ko bàyyi, nañu ko bàyyi. Daa ko wax ci perspective yi nga xam ne tey Benno Bokk Yaakaar ay projets yu mu engagé ba ñu teg la, loo xam ne plan de développement local bii 5 milliards Banque mondiale validé ko, bii lycée la, mu ngi ci budget bi, bii courant bi la, on a 19 villages ñu war a électrifier, bii ndox mi la, on a des villages yoo xam ne tey extension ndox mi fépp lay dem, des centaines de kilomètres d'adduction d'eau yoo xam ne loolu yépp dafa tege. Mais loolu loo xam ne dañ ko xaatim ba pare, budget baa ngi fii tege, ku nekk mën nga ko am en possession. Liste yi nga xam ne dañ ko investir ci biir dëkk bi ñu ngi nii tege, man dama ko yor. Bi ma xoolee liste yi sax dama ne non, mais ñii ni ñu def ba ñëw jàkkaarloo ko waa Fadial yi. Mais gis nga ko, bu ñu ñëwee lu ñuy wax fii, est-ce que mos nga gis ñu ñëw fii génne liste yi ne diw bii la ñu investir, fii lañ ko investir, lii moo tax ngeen war ko jàppale, lii moo tax ngeen war ko jàppale? Duñ ko wax. Dañuy ñëw rek xam ne Fadial am na problème bi, am na ñu ne dinañ faj problème yooyu. Ñoom xanaa nekkuñu fi woon, dañoo toog bi am soxla doog am solution ci Fadial. Benno Bokk Yaakaar deful noonu. Benno Bokk Yaakaar, Ousmane Tanor Dieng, Etienne Sarr bi nga xam ne maa ngi koy nuyu au passage, di kilifa ci dëkk bi, yàgg a jàppale dëkk bi, dëkk bi yàgg koo jàpp. L'APR mu nekk man mii di madame Sène, nga xam ne ay symbole lañu biir APR commune Nguéniène. Et à travers ma personne may saluer tous les responsables de l'APR dans le Mbang Fadial et à travers toute la commune de Nguéniène. Le Rewmi bu Idrissa Seck, l'AFP nga xam ne Mbisaan bu Mbodiène, Bokk Gis-Gis nga xam ne sax bokkul biir Benno Bokk Yaakaar, seen responsable communal ñëw na ci biir Benno bi, ndax ba mu moom conseil municipal la, ba mu xoolee projet yi nga xam ne dañ koo ficelé ba teg ko, dafa bàyyi moom, dafa xotti coalition, ñëw ne maa ngi biir Benno Bokk Yaakaar, ndax lii mooy dëgg. C'est comme yeneen coalition ñoom ñoo ñëw fekk si Benno, ndax Benno tey projet ya mu am, xoolal agropole bi, 1105 hectares, président de la République déclassé ko, boole ko commune Nguéniène, commune Sandiara ak commune Malicounda. Des milliards d'investissements, des milliers d'emplois. Maguette Ndao moo démarré projet boobu ak le ministre Serigne Gueye Diop ak le DG Maguette Sène, maire de Malicounda. Nga xool Akon City bu Mbodiène, des milliards d'investissements, une nouvelle ville boo xam ne amagul fenn ci Sénégal, des milliers d'emplois. Suñu menuisier yi, suñu maçon yi, suñu professionnel ñi jàng, ñi am lijaasa qualification, ñooñu ñëpp tey mu nekk offre d'emploi boo xam ne kenn mënu la wax ni mu toll.
Ñooñu ñëpp pour intérêt personnel. Yeneen candidats yi ñu bugg a ñëw nee na loolu, ñuy bugg a ñëw fàtte loolu, fàtteloo ko askan wi, orienté leen ci mbumbaay, ci sabar, ci tëgg, ci fecc. Dëkk bi soxla na leneen lu dul loolu. Nañu orienté wu ci priorité yi nga xam ne moom la dëkk bi soxla. Ñun dañoo soxla ndox moom nga xam ne Maguette fisal na ko te muy ñëw, courant boobu, lycée boobu, ñun loolu mooy suñu priorité. Emploi des jeunes, loolu mooy suñu priorité. Rizière Fadial yi, ceeb bi ak maraîchage bi, loolu mooy suñu priorité. En terme tey de financement, Maguette Ndao est à 150 millions de financement à travers la commune. Récemment dafa njëkk a génne 50 millions, yàggul boobu, première 50 millions financement génn ci ñu jox ko jigéen ñi. Mu génne waat 50 millions, génne waat 30 millions, am na 50 millions yu war a génn ci début février bii. Loolu yëpp ñu bëgg ko xañ suñu yaay yi ak suñu jigéen ñi, parce que intérêt personnel moo taxaw tey, parce que nañu dem nax askan wi ba jot ci, parce que ñun ay homme d'affaires lañu, ay businessman lañu. Boo xoolee seen comportement ci biir dëkk bi sa nga xam ne ay homme d'affaires, ay businessman lañu, parce que ñu ngi joxe ay 5000 5000, di joxe ay 10 000 10 000 pour récupérer ay dizaines de millions après. Ñëw jox ñu 1000, bu subaa ngay récupérer ay 10 millions, 20 millions, 30 millions. Loolu du xew fii. Fadial liggéeyewul noonu. Li gone yi di wax ne Fadial, li ñuy wax ne joobewuma noonu, Fadial joobewul noonu, Ablaye. Kon nag ñoom dañu xam ne ñoom loolu ñuy def, c'est peine perdue. Nañu ñëw proposer un projet de société porteur de développement durable. Loolu ñun noonu la ñuy xaar, et ci Benno Bokk Yaakaar ci loolu la inscrire. Et que damay ñaan waa Fadial, gis nga, xeex buur jigul baadoo la, te buur moo proposé le président Maguette Ndao. Aminata Mbengue Ndiaye bu Parti socialiste bi toogal PS, moom moo proposé Maguette Ndao. Le président du conseil départemental Saliou Samb, moom moo proposé Maguette Ndao. Conseil départemental bi nga xam ne moo yor infrastructure yu mag yi, école yeeg yeneen yi, ànduñoo ak yow. Wax le président Macky Sall mi nga xam ne moo yor projet chantier de l'État yi, ànduñoo ak yow. Wax le secrétaire général du Parti socialiste bi nga xam ne tey ñu ngi ko joxe une chambre consultative nationale, ànduñoo ak yow. Kan la ñuy àndal? Kan la ñuy àndal? Maire boobu bu ñëwee, lu muy def? Te bu ñu naxante, li tax bu ñu naxante mooy fii, gis nga fii politique Sénégal, boo àndut ak buur, buur ñi mu àndal lay jàppale. Loolu dañ ko fee gis, gisati ko fi, loolu du fi lu bees. Ay Macky Sall dafay jàppale maire yi. Démb rek maa ngi suivre Walfadjri, Khalifa Sall, Walfadjri démb ci guddi, mu ne boo gisee maire yu bari doxul Sénégal, c'est parce que état def leen di xeex. Est-ce que loolu tey lay doog a xew Sénégal? Mairie dafa nekk démembrement état. Mairie moo amul prérogative du contre état. Mairie moo amul intérêt du contre état. Mairie dafa mel ni tey ñu nga nekk ci biir kër gi laay ni ma ko mun a misaale, nga am appartement ci biir kër gi, waaye kër gi am na borom kër, ay charte yu muy doxe. Léegi yow boo nee sa biir appartement boobu nag da nga def ay règlement yu bees, def ay charte yu bees yu yem ci sa biir appartement, boo génnee ci ëtt bi nooy def? Loolu candidat bu fi ñëw naan leen ay ànduma ak maire, waaye dinaa def lii, dinaa def lee, waaye xam nga ne mu ngi wax lu ko neex rek, mu ngi wax lu ko neex, mais li muy wax noonu dara taxawu ci. Donc lii daal bëggoon naa ko wax ci perspective yi nga xam ne moom la ñu amee en tant que Benno Bokk Yaakaar. Bëggoon nag encore une fois de plus interpeller population bi, lii ñu xam ne ak la suñu diggante ñun ñëpp, boo xam ne kenn ku ci nekk da nga war a wàccu ak sa morom. Rendez-vous la boo xam ne 5 at ba 5 at lay am. Rendez-vous boobu, kenn ku ci nekk na xalaat suufu Fadial bii. Fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñu màggee, fii la suñu waajur nekk, fii la suñuy suul sañuy maam. Kon lépp loo xam ne tey war nañ ko jël muy décision majeure bu war a engagé communauté bi yépp, ngela buñ ko defal suñu bopp, nañ ko defal communauté bi yépp. Donc lii daal laa bëggoon wax. Ñun nag, ci kàddu cant ak ngërëm laay, balaa may sant kenn, damay sant d'abord Fadial. Fadial, maa ngi sant Fadial bu baax a baax a baax a baax. Jamono bi nga xam ne investiture yi ñëw na, mu fekk ma si ay jafe-jafe, sama waajur tëdd, ma nekk Dakar, coow li bari lool, waaye ñu bari woo ma Fadial, ñu bari ñoo xam ne sax jàpp moon ne yor nañ sama numéro, ñu bari ñoo xam ne jàpp moon ne sax am nañ attention boobu ci man, ñu woo ma laay, di ma accompagner moralement, di ma accompagner ci fànn yépp, di ma muñloo, di ma dekkuloo. Moo tax tey lépp lu ma doon def benn, Bu ma ko munee ful ba def ko juróom-ñaar wala lu ko ëpp, dinaa ko def, parce que Fadial daf maa defal loo xam ne defuma ko fi. Kon balaa may sant kenn, ma sant waa Fadial yi. Maa ngi sant waa Fadial yépp yépp nu ñu toll, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm ci dëkk bi, yal na Yàlla def gën a yokk barke ci dëkk bi, yal na Yàlla gën ñoo jubale, yal na Yàlla laxas xol yi, yal na Yàlla laxas xel yi ba ñu gën a ànd, gën a jàppoo, gën a doon benn. Bu loolu passé, maa ngi sant coalition Benno Bokk Yaakaar bu baax, Ablaye, parce que coalition Benno Bokk Yaakaar, xëy na bu ñu xooloon ci at wala ñu xool ci leneen, duñ ma tàbb def ma tête de liste proportionnelle. Te ay kilifa rek daje fa, ay cadre kese daje fa, ay jeunes yu dynamique, ay jeunes yu am xam-xam, yu jàng, ñépp daje. Ma taxaw ne bëgg naa lii pour Fadial, ñu nangul ma ko. Kon la coalition Benno Bokk Yaakaar, en sa tête le maire Maguette Ndao, maa ngi leen di sant ñoom ñépp, di sant sama responsable communal Madeleine Ndour, madame Sène, une brave dame du président de la République, jigéen ju man góor, jigéen ju gore surtout, parce que laay ngor dafa am solo. Nit da ngay wet gore, wetaliku gore, xam ne ci li ñu nekk nii day jeex, yàggul. Bu dee élection yi rek 4 jours a ci des, yal nañu ci Yàlla yóbbu. Bu dee dund bi sax dafa yàggul, fii kenn dundatu fi 100 ans, bareetul. Kon nag ñooñu maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waaye itam ñi nga xam ne dañoo ànd ak man ci liggéey bi fii Fadial, di sonn guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ku ci mel ni ñoom Faat Seck, ñoom Marie Guèye, ku lim juum, ñoom Ndaar, ñoom Ndoogu Sène ak keneen ak keneen. Maa ngi sant équipe comité local bi yépp, ñoom Marie Antoinette Diène, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen di gërëm. Waaye nag maa ngi sant son excellence le président de la République Macky Sall. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax dafa am ci lu ma engagé, daf ma engagé ci Benno Bokk Yaakaar. Di sant son directeur de cabinet Mahmoud Saleh, bi ñu nekkee ci ay négociations. Troisième fois ba mu ne ma: Simon, président li mu yóbbante mooy nee na na nga dem ci biir Benno bi, ndax ànd gi mu àndoon ak Ousmane Tanor Dieng, rafet gi mu rafet ak li nga xam ne da koo namm ci biir commune Nguéniène, Ousmane Tanor Dieng, Maguette Ndao remplacé ko, projet yi da koo boojal teg ko ci loxo Maguette Ndao, te li mu namm mooy demal ànd ak Maguette Ndao ndax ngeen réaliser loolu vraiment au nom de Ousmane Tanor Dieng, au nom de la communauté de la commune de Nguéniène, mais au nom de son excellence le président Macky Sall. Kon maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, waaye itam maa ngi sant sama soxna nga xam ne itam nekku fi, waaye mu ngi ciy jàpp ci diverses manières, ci côté moral, ci côté conseil. Di sant sama famille, ay samay yaay, samay nijaay, samay bàjjen, sama njaboot yépp, maa ngi leen di sant, di leen di gërëm. Waaye itam samay nawle Atlantique Club de Fadial Atlantique, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, maa ngi leen di gërëm. Gis naa seen taxawaay. Su du woon yéen mën naa weet, te mun naa ne ñu may wetale te yépp 80% sama nawle yooyu la Atlantique Club bu Fadial. Sant naa leen bu baax a baax a baax. Gis naa seen taxawaay, gis naa seen wëllëre, gis naa seen ngor bi ngeen xam ne jëmale ngeen ko ci man. Kon baax sama nawle yooyu. Maa ngi sant itam ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay jaaraaf. Maa ngi sant kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ndax kilifa diine itam yal na leen Yàlla yokku jàmm, yal na leen Yàlla yokku wér, yal na leen Yàlla yokku gudd fan, ndaxte gis nañu fi ñu taxaw dëkk bi. Te itam lii nga xam ne ñu ngi ci nekk, àdduna la, waaye àdduna aada la ak diine, te aada ak diine il faut ñu boole am jàmm suñu biir, di waxtaan suñu biir, ndax lépp lu ñuy def tey pour njëriñu communauté bi la. Kon ñooñu itam maa ngi leen di beral nuyoo, di leen di ziyaare, di leen di ñaanal Yàlla li nga xam ne bëgg nañ ñoom tam ci li ñuy yëngu ñu yóbbu fa dëkk bi, yal na leen ko Yàlla yombalal, yal na leen ci Yàlla jàppale, yal na Yàlla barkeel. Donc ci cant daal, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, lim di nga juum, waaye ñi may jàppale ci dëkk bi ñëpp xam ne gis naa leen, ngeen ñëpp gis naa leen. Fadial kenn bàyyiwuma, ñëpp ak may accompagner. Ñi ngi woote téléphone, ñii boo dajeek ñoom sax ñu la: "Ay Simon, demal campagne keneen." Ñii boo dajeek ñoom ñu wax la loo xam ne sax da sa yaram day daw te defaloo leen ko. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla ba nga xam ne juróom nañ ci dëkk bi, xëy na dund ak dëkk bi ba dëkk bi am yaakaar boobu. Yal na bu Yàlla tas yaakaar, yal nañu Yàlla teel suñu xel ak suñu xol ak suñu làmmiñ, ba lépp lu ñuy def wala ñu koy dox wala ñu koy wax wala ñu koy jëf rek, Yàlla jubaleen ci, barkeel ko ba mu nekk njëriñu dëkk bi, daa dëkk bi yépp mu tas ci biir dëkk bi, dëkk bi jëriñoo ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.